Sénégal. Balaa may waxagum dara, ñu dégloogum xale bu ndaw bii rek li muy wax lu daw yaram, ñu ko déglu bu baax.
Courant lañu bëgg.
Waaye yaakaar naa ñoo ko dëggandoo, courant la ñu bëgg. Balaa may tàmbali, balaa may waxagum dara, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu képp nga xamante ne ci commune Nguéniène nga bokk. Donc fii Njaaroñ Mbaat la. Njaaroñ Mbaat, yaakaar naa ku fa dégaatul it dëgg nga ko, mu doon dëkk ba nga xamante ne tey am na, waaw, am lu leen métti trop. Léegi ñu déglu kàddu yi balaa ñuy tàmbale.
Man maa ngi tudd Ndagam, dëkk Njaaroñ. Ñun li ñu teewal fii mooy am suñu naqaru xol ba nga xamante ne amuñu fu ñu ko mën a jooyee. Lu ñu gën a métti, li gën a njëkk mooy courant la ñu bëgg.
Courant.
Courant la ñu bëgg. Courant la ñu bëgg. Fii Njaaroñ mooy seul village bi nga xamee ci biir commune bi courant bi dafay jaar te wàccul. Te c'est normal, ci dëkk bi la ñu bokk. Ñoo bokk benn village, chef de village fii la nekk, école publique fii la nekk, jardin d'enfants bi fii la nekk. Ñu ñëw di alimenter beneen dëkk ba nga xamee ci biir la nekk, di wax benn chef de village te amuñu courant.
Du yoon.
Du yoon. Loolu du yoon. Amuñu accès à la route. Bu tawee kenn du mun a génn pour dem ci yoon ba. Donc yoon la ñu bëgg mu jóge ci goudron ba dugg ci biir dëkk bi. Loolu la ñu bëgg. Troisièmement mooy poste de santé bi, ça ne fait même pas 4 mètres carrés. C'est anormal, ci dëkk bi lañ dëkk. Man sama jabar bu mu accouché, maa ko yëpp sama set 3 heures du matin dama ko Juwaalo. C'est anormal, du yoon.
C'est anormal.
Du yoon, du yoon. Nañu defaral suñu hôpital bi. Nous lançons un appel solennel au président de la République, monsieur Macky Sall. Nañu gëstu lii. Premier pas la, satisfaction la ñu bëgg total. Bu lii bu antuwul, ñun la avançons à la vitesse supérieure, dañ ci jàll. Bu rombee loolu, ndox mi fii la ñu ñëw en plein hivernage gas suñu tool yi. Ça fait maintenant 4 ans ñu joxe suñu xaalis te gisuñu ndox. Loolu du yoon. Nañu defar suñu ndox mi wala ñu delloo suñu xaalis. Courant bi ñu wàcce ko wala poteau yu jaar suñu tool yi, ñun ñu buddi ko ñoom yëpp, parce que ci dëkk bi lañ dëkk, dañu fay impôt, di fay lépp. Lan moo tax ñuy alimenter ba ni dëkk ba nga xam ne ci village lañ bokk te ñun mënuñoo am courant? Fan lañ ko teg? Du yoon, du yoon. Jërë ngeen jëf.
Dañoo sonn.
Waaw, ñun ñëpp ñoo ko dëggandoo, nous passons à la vitesse supérieure. Gis ngeen Njaaroñ dëgg-dëgg, li leen dal dafa métti. Waaw, parce que li ngay seen nii mooy haute tension bi, Njaaroñ la jaar te Njaaroñ mënuñoo am courant. Donc commune bi war ngeen jàpp ci lii, war ngeen xool bu baax, xoolaat bu baax, parce que wax dëgg, dëkk ba nga xamante ne courant bi fa la jaar. Waaw, dëkk ba nga xamante ne courant bi fa la jaar, haute tension bi fa la jaar te mënuñoo am courant, ñu ngi leen di lancer appel ngeen jàpp ci bu baax, yéen waa commune bi. Bu ñu jógee ci loolu, lii aussi mun nakaat beneen problème, robinet yi. Robinet yaa ngi nii boobu ba léegi ñeneen dañ leen gasal ay tuyau mu jaar ci seen tool yi ñëw ci kër yi, te boobu ba léegi dara. Te boo seetloo lii nii ngay gis nii, robinet public la. Robinet public bi mu fi nekkee ba léegi musul daw. Waaye yaakaar naa lii nag, képp ku dëkk ci commune bi te nga nekk ka nga xamante ne tey wax dëgg neex Yàlla sa loxo jot na gannaaw pour mën a jàpp ci lii, danga ci war a jàpp. Te aussi nu ñuy waxee nii, boo seetloo bu baax a baax a baax ci wàllum robinet yi, nee na ñoom versé nañ seen xaalis, mais ba léegi gisuñ dara. Donc comme versé nañ seen xaalis, war nañ leen mën a jàppale bu baax, war nañ leen mën a jàppale bu baax. Waaw, bu ñu ñëwee ci beneen étape bi encore, muy seen case de santé bi. Case de santé bi, luñ ci wax sa dafa bëri. Xëy na bu caméra bi yeggee ci biir di ngeen gis ni mu mel, doy na waar trop. Waaw, te wax dëgg ñoom mobiliser wu nañ comme nuñ koy waxee. Kenn déglu leen bu baax a baax a baax comme nuñ koy waxee. Donc ñi lu leen war mooy ñu jàppale leen, ndax kat ñoom it ay nit lañ rek comme ñeneen ñi, parce que lu leen métti mooy boo seetloo te dëgg la, te dëgg la, lu leen métti lépp dafa traversé seen dëkk te amuñ ci dara. Lii toilette yi la, lii doy na waar trop. Toilette seen case de santé yi, gis nga case baa nekk nii 4 mètres. Waaw, kon ñi war nañ leen jàppale bu baax a baax. Waaw, comme nuñ koy waxee rek, ñi ngi lancé appel monsieur le maire, nga gëstu leen bu baax. Monsieur le maire, ñu ngi lay lancé appel pour nga mën a jàpp ci li bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, ndax doy na waar daal, doy na waar trop, doy na waar trop. Waaw, ñu ngi leen di ñaax daal, ñépp lu ngeen mën a def ba jàppale leen rek, ngeen jàppale leen. Te aussi ñu bàyyi xel ne Njaaroñ dëkk lañ, dëkk yi li dëkk yi am da ko war a am. Waaw, da ko war a am. Donc lii lañ leen andiloon pour ñëpp xam, ñëpp gis, ñëpp dëgg.
Kon ñu ngi leen di jaajëfal, di leen di remercier bu baax a baax a baax. Jërë ngeen.